Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mboolem mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq ñun ñëpp, ba boole ñu ci ñi koy wéetal, may ñu ñu sori ak bokkaale. Bii mooy bindu fukkeel bi ak juróom-ñeent ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel jàngale wéetal borom bi tabaraka wa taala. Kon démb ñi ngi woon ci lu aju ci yaakaar. Ñu doon leeral ne yaakaar borom bi tabaraka wa taala moom lañ koy def, ak jaamu Yàlla la. Kon danga naan Yàlla laa yaakaar, waaye kenn du ñëw ci mbindeef naan ko yow laa yaakaar te jublu ca yaakaar jooje yi nga xam ne Yàllaa ko yor. Amaa nag yaakaar naturel ji mooy nit ki li nga xam ne ci loxoom la nekk nga yaakaar ko ci, loolu dara nekku ci. Comme masalan nga yaakaar mu embauché la ci ab société am, nga yaakaar nga koy leb, yaakaar mu lebal la, yu mel noonu. Waaye yaakaar jiñ ci jublu mooy li nga xam ne moom ci loxob Yàlla la nekk, kooku moom Yàlla rek nga cay yaakaar. Lu jiitu loolu ñoo ngi woon ci buntu ragal, moom it loolu lañ ca waxoon, li nga xam ne ci loxob Yàlla rek la nekk, Yàlla rek lañ cay ragal. Fii nag bind tey bii, bala ñoo duggaat ci beneen bind bu bees, dañuy taxawaat ci yooyu jot a jàll. Gis nga yi ñu jot a lim biñ tàmbalee ba léegi ci ay bokkaale, ba ci njëkk mooy ñaan lu dul borom bi, ñaareel ba di fob leneen di ko bëgg comme ni ngay bëgge borom bi, ñetteel ba di fob ay mbir di ko ragal ci mbir yi nga xam ne Yàlla rek a ko yor nga ci ragal kenn, ñeenteel ba mooy yi nga xam ne ci loxo borom bi rek la nekk nga ci yaakaar kenn. Yu mel noonu yii ma tudd noonu daanaka mooy ndayu bokkaale yi, mooy it bokkaale yi gën a bari li muy am ci xeet yépp, mooy yi ci gën a siiw, mooy point bi nga xam ne toujours seytaane daanaka ci lay jaar ak a jaaraat, ndax yomb gim ci yomba tàbbal nit ñi. Kon bu nit ki di dañ mukk di vérifier xolam, di xool boppam ba tabbul ci benn ci yii. Léeg-léeg nag ak bokkaale ka ci tàbbiwul woon moom lu yomb la mu bañ cee tàbbeeti. Ki nga xam ne ak wéetal Yàlla moo njëkk ci moom, daa judd rek fekk ay waajuram ñu di ko sax ak wéetal Yàlla, naan ko kenn du ñaan ku dul Yàlla, kenn du ragal ci loo xam ne Yàlla rek ko yor, kenn du ci ragal kenn ku dul Yàlla, kenn du yaakaar kenn ku dul Yàlla, kenn du bëgg lenn comme ni ngay bëggee Yàlla. Kooka moom muy demaat ba tàbbi ci bokkaale, kooku dana jafe. Waaye nag koo xam ne nag yenn ci mbir yi dañ cee yaroo, fi nga nekk it lu bari ci nit ña dañ caa nekk, kooka moom ngir nga dem ba xam ni lii bokkaale la nga nangu koo dindi ci sa xol, kooku dafay laaj effort. Tey ñi bari ñi tàbbi ci bokkaale yu baree bari, mën naa am danañ am ngànt fa Yàlla, ndax ñàkk xam moo leen ciy dugal. Te Yàlla moom nee na wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan, duñu mbugal lu dul bu ñu yabaleeb yonent. Kon yonent booba la muy wax, bu fekkee ne nit ki xamagu ko, nga xam ne réer moo tax xamul ba tàbbi ca, kooku Yàlla mën na koo jéggal.
Looloo tax tey ñu bari danañ tàbbi ci bokkaale yooyu, te ay jullit lañuy doon. Ëllëg it buñ faatoo wala ña ca faatu sax, ñu yaakaar Yàlla jéggal leen, ndax lay wi dafa taxawagul ci seen kaw, mooy xam-xam ba ak siwul. Ña ngi ko def ni xamuñ ni liñ def bokkaale la, te it am njàngale ak siwul fa ñu nekk bañ xam dëddu. Kon dëddu wuñu, waaye dañu xamul te gisuñu ku leen xamal. Léeg-léeg sax dañuy taseek ay nit ñoo xam ne ñoom ñoo naan leen ñoo leen xamal ba pare di leen dugal ca bokkaale yooyu. Xam ne kon moom lim nekk jàpp na ni lii mooy diine, ndax kii moo jàng te lii la koy wax. Moo tax li gën a bon ci réew mooy ku jàng ba pare di réeral nit ñi, ndax kooku moom day fekk nit ñi ci réer, au lieu que mu génne leen ci, mu di leen gën a dugal, di leen gën a sànk. Te foo fekkee kooku jàng ba pare réeral nit ñi, moom xam na de, mais ay intérêt moo ko tax mu koy def. Moo tax ñi jàng nañ ragal Yàlla. Sa intérêt bopp tax ngay réeral ay nit yoo xam ne leer na ne lii ngay def ak réeral la, waaye intérêt ba nga cay am moom doo nga soxla. Moo ndax kooka xanaa amul xelu xolu yërmande? Moom bu yërëmul boppam it, faalewul tëkku yi Yàllay def ci kuy réeral nit ñi yu mel noonu, maanaam moom mbugalu bàmmeel ak mbugalu àllaaxira faalewu ci boppam, waaye nday na bàyyi nit ñi nag ngir Yàlla ñu mucc. Moom na réer, na sànku, na topp lu mu bëgg a topp, waaye na bàyyi nit ñi ñu mucc. Waaye moom intérêt boppam bi mu ciy am, moo xam alal la, moo xam aw tagg la, moo xam aw tur la, moo xam lu mën di doon, dana ko jaral muy taxaw di fob ay bokkaale di ko sànni ñi, naan leen topp leen ko, ba nit ñi di ci dugg. Yal nañu Yàlla musal ci xeetu nit koo xam ne dafay dem ba xam dëgg ba pare teg ci tànkam ngir ay intérêt. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Ñooñu danger lañ ci société bi. Nit ki nag bis bu demee ba xam ne lii bokkaale la, moom nga xam ne nag xam-xam ba agsi na, jàng am na, dafa war a doon nag kuy bësanti xolam ngir effacer ko. Laa ilaha illallah, buñ jàpp ne wax ko ci làmmiñ rek doy na de, déedéet. Maanaam dafa am loo fi raxas ba mu set, nga am loo fi jëmbat. Li nga fi raxas ba mu set mooy lenn luñ fi ñaan lu dul Yàlla, danga koy éliminer. Lenn luñ fi ragal lu dul Yàlla, danga koy éliminer. Lenn luñ fi yaakaar lu dul Yàlla, danga koy éliminer. Yooyu yëpp kon da ngay dindi. Boo demee ba xol bi set wecc ci yooyu, nga xam ne dara nekkatu fi, nga door a samp nag kenn dong muy Yàlla. Nga ne moom dong laa fi ñaan, moom dong laa fi ragal, moom dong laa fi yaakaar, moom dong laa fi bëgg bëggil goo xam ne amul dara luy tolloo googu bëggeel. Kon mooy laa ilaha illallah. Dindi googu nag dafay laaj ay mbir. Ba ci njëkk mooy ku ragal du dindi, ku ragal du dindi, parce que yooyu nit ñi bokkaale ci ragal leen day dugg ci xol bi, duggin goo xam ne nga am ci ñoom ay mbir yoo xam ne jàpp nga ne ñoom dañ lay alati léegi. Bu ko defee bis buñ nelaa nag wiital Yàlla mooy nga ne rëgalatuma ku dul Yàlla, nga ne ya loolu de bu ma ko waxee moom alko. Nga xam ne bu demee ba ñemee wax daal, li muy wax mooy Yàlla laa ragal, Yàlla ragal naa Yàlla. Waaye bi ci topp moom du ko ñemee wax, mooy Yàlla rek laa ragal, déedéet, ragaluma lenn lu dul Yàlla, déedéet. Loolu mooy tolloo keneen naan Yàlla ya danaa jaamu Yàlla, waaye ñemewut a wax iyyaaka na'budu, yow dong laa jaamu, danaa jaamu Yàlla. Waaye ba tey mi ngi ragal xërëm bi, maanaam ragal gi mu war a ragal Yàlla, muy jaamu Yàlla ci ragal, ba tey mi ngi koy jox xërëm bi, ba tey mi ngi koy jox ay mbir, ay nit, ba tey mi ngi koy jox ay jinne, ba tey mi ngi koy jox lu kenn xamul.
Kon wéetal Yàlla dafa laaj aw fit moo la koy jox. Mooy Yàlla nga gëm, nga ne waaw, Yàlla moo ko yaayoo, waaw, nga ne moom dong it laa koy jox, keneen du ma ko jox. Kon keneen ku ma ko fi joxoon bis nekk tey amatoo ko, dindi naa la ci ba nga set ci wecc. Dikki noonu nga ñëw ci wàllu yaakaar gi, même chose. Da nga gis koo xam dana def effort, ah, yaakaar naa Yàlla, waaw, waaye ndax Yàlla rek nga yaakaar? Mu ne ah, kon ba tey ragal ga des na. Waxal Yàlla rek laa yaakaar. Fii ñeme woo wax kàddu googu, mooy ba tey yaa ngi fob ay jaamu Yàlla di ko jox leneen lu dul Yàlla. Kon laa ilaha gi ñëwagul. Moo tax la Ibrahima, maam Ibrahima waxoon ne inni baraun mimma taabudun illa alladi fatarani, inni bariun mimma taabudun. Damaa dañ ba seet wecc ci lépp lu ngeen di jaamu, illa alladi fatarani, ba mu des Yàlla mi ma bind. Kooku fit da koy def, maanaam dañ ba seet wecc ci joxuk jaamu Yàlla ku dul borom bi, fit a koy def. Fit woowu nag li koy indi mooy wéetal Yàlla gu mat, maanaam xol bi boo ci wóoloo Yàlla, jox sa bopp Yàlla, fit wi ñëw. Waaye it jàng moo koy indi, parce que lii ngay ragal ak yii ngay yaakaar, la taxoon nga leen di ragal ak nga tax la taxoon nga leen di yaakaar, bis boo xamee ne amul, ragal ga dana déplacé wu dem, yaakaar ga it da duut fa nekk. La taxoon nga leen di ragal mooy dangaa jàppoon ne ñoom ñooy am lor juñ lay jox, ñoom ñooy moom sawara ñoo fay dugali. La taxoon nga leen yaakaar mooy dangaa jàpp ne ñoom ñoo yoroon àjjana. Yooyu yëpp amul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moom la Yàlla wax ne ko qul, waxal, laa amliku li nafsi darran wala nafan illa ma sha Allah. Sama bopp, man sama bopp yoreelu ma sama bopp njariñ, yoreelu ma sama bopp lor. Bu dee ne yonent bi ci boppam yoreelul boppam njariñ, yoreelul boppam lor, lay ñëw àllaaxira mu ne ko xamagoo ko. Qul, waxal, yooyu yëpp danaan ko waxal de, yaay wax. Laa aqulu lakum indi xazainullah, duma leen wax ne mukk denc Yàlla yi maa ko yor bay joxe, déedéet. Wala a'lamul xayb, nee na man xamuma kumpa, maanaam la ñëwagul xamuma ca dara. Kon lu ko ci Yàlla xamal dong la ci mën a xam. Bu ko Yàlla nee daal nangam dana am, loola moom xam na ko, la ba ko Yàlla waxee, ba ko Yàlla waxagul xamu ci dara. Wala aqulu lakum inni malakun, duma leen ne leen am malaaka la, nit dong laa comme yéen. Beneen bi mu ne ko walaw kuntu a'lamul ghayba lastaksartu min al xayr. Nee na moom yonent bi moom bu fekkoon ne xam na xayb, kon kay lépp yiw mu am ko, te benn wama massani suu, te dara lu ñaaw du ko dal. Mais ñaata guerre la dem ñu gañe ko ca ba gaañ ko ca sax, ndax booba bu xamoon ne nii lay demee ndax dana ko dana dem? Déedéet. Wala boog kon mu jël matuwaayam war a jël, waaye du ko xam ndax Yàlla xamalu ko. La ko ci Yàlla xamal dong la ci mën a xam, bu ko Yàlla xamulul dara mënu koo xam. Léegi kon yow ki nga ne moom nga ragal, yow leer na ne la moom yorul njariñu boppam. Bu dee ne yonent bi ci boppam moo yorul njariñu boppam, yorul loru boppam, ndax moom mii sa waay mii moom, ndax kon moom am na njariñu boppam? Léegi bu dee ne moom amul njariñu boppam, amul loru boppam, léppam Yàllaa ko yor, moo koy jariñ moo koy lor, ana moom fu mën a amee yow sa njariñ yow wala sa lor? Kon loo koy ragale ak loo koy yaakaare, laaj ko sa xel. Moo tax ima suñ maam Ibrahima waxoon ko gaay bi, afa taabuduuna min dunillahi maa laa yanfaukum shay'an wala yadurrukum uffin lakum wa lima taabuduuna min dunillah afala taaqiluun. Moo ndax da ngeen di jaamu, jaamu gi mooy yaakaar gi ak ragal gi ak ñaan gi ak bëgg gi. Afa taabuduuna min dunillah, moo ndax da ngeen di jaamu lu dul Yàlla loo xam ne maa laa yanfaukum shay'an, mënu leen a jariñ dara, wala yadurrukum, mënu leen a lor. Léegi yow lii nga ne moom ngay ragal, lii nga ne moom ngay yaakaar, ndax mën na laa jariñ? Tontul déedéet. Wala yadurrukum, ndax mën nañ leen a lor? Déedéet. Kon nag uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah, uffun la lépp lu ngeen di jaamu lu dul Yàlla. Afala taqiluun, xanaa du ngeen xellu?
Kon loolu aaya boobu képp kuy bokkaale Yàlla ci dara laaj ko ko, ndax lii ngay jaamu, lii nga yaakaar, ndax moo yor sa njariñ? Bu nee waaw, kooka de ña maam Ibrahima taseeloon sax ñoo ko ëpp xel, ndax ñooñu kat seeni bokkaale lam garaaw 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 xamoon nañ ni ñii yoruñ seen njariñ, yoruñ seen lor. Bu nee déedéet rek nga ne ko afalaa tànqiluun, xanaa du ngeen xellu? Xanaa du ngeen xellu? Kon nag rik bu sa tontu doon la nitu maam Ibrahima ya tontu woon suñ maam Ibrahima ba mu leen waxee lool, xanaa du ngeen xellu, au lieu que ñu delluwaat ci seen xel, ñoom ñu bëgg utiliser seen force naan ko qaalu xarriquhu, lakk leen ko, wansuru alihatakum, ngeen dimbali seen xërëm yi, in kuntum fa'ilin. Déedéet, booba dañoo waroon a xool xam ne affaire bi affaire xel la. Naka ngay jaamoo loo xam ne yorul sa njariñ, yorul sa lor? Kooku xel nanguwu ko. Léegi nag lu xel nanguwul moom bàyyi ko fa sës, waaye du jéem a jël force di dóor ki la koy wax, parce que ki la koy wax tooñu la, sa xel rek la wax ak yow. Boobaa nag la tax force bëgg a ñëw mooy di ne dafa bëgg a des ci ak bokkaale, bëgg a des ci lim nekk te amatul lay. Lay nag bu jeexee te boroom ne moom far force lim nekk da ciy nekk, ah boobaa la fi sës mooy jëlu yëpp. Qaalu xarriquhu wansuru alihatakum. Waaye loolu ku xel du ko def, ku am xel du taxawee noonu. Ku am xel bis bu demee ba am xelam gàtt mu xam ne lii moom nii rek la mën a tëdde, boobaa la fa sës nag mooy dellu gannaaw, xam ne ah lii kat kon doo yëg ni lii sawara la nga ciy teg sa tànk. Waaye nag bànneex mooy tax nit ki ne man damay gumba far force, kon lii danaa ko def far force, doonte sax yow dama lay rey ndax ma man ko continuer def, ndax duutuma dégg sa lay yii. Loolu nag mooy indi réccu yowmal qiyaam. Qaalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashaabi sair. Ki nga xam ne dafa xam ne lii bokkaale la, xam ne lay wi taxaw na, waaye mu ne man nag sama bànneex laa ciy topp. Bu ëllëgee yowmal qiyaam mu naan ak a neex bu doon ne doon nañ dégg wala ñu doon xellu, kon de duñ bokk ci waa sawara. Ndax kon da nga xamoon ne lii ak bokkaale la, te da nga xamoon ne lii loo war a bàyyi la, waaye nag booba daa bañoon xelam xellu, moo taxoon mu lànk, tëjoon ay bëtam, tëjoon am xelam, ne moom bokkaale gi rek ci la fas yéene nekk. Beneen problème boo xam ne dana faral di tax nit ki xam ne lii bokkaale la ba noppi, moo di ne wax na ñi ëpp ci mbooloo mi di ci lii lañ nekk. Loolu musta doon lay, waaye képp ku daan bokkaale depuis bu njëkk ba tey loolu rek lay wax. Loolu bokk na ci lay yi nga xam ne ñi daan bokkaale ci jamono yonent bi ak ña daan bokkaale ci yeneen jamono yu njëkk ya, yonent yi leen daan ñëwal, yow loolu la ñuy wax, maanaam ñun ñoo ëpp mbooloo, yéen da ngeen a tuuti. Te loolu musta doonu lay. Wa qaalu man ashaddu minna quwwa, ana kan moo ñu ëpp kàttan? Gis nga ëpp mbooloo ak mbooloo mi li ëpp ci ñoom léeg-léeg danañ mën a bañ a nekk ci ak njub. Moo tax Yàlla yi muy wax aksaruhum yu ci gën a bari laa yaqiluun la ciy teg de, wala mu ne laa yuminuun. Ñi ëpp ci ñoom duñu xellu de, ñi ëpp ci ñoom duñu gëm de. Kon mbir mi du mbooloo, waaye mbir mi dëgg gi moom doonte benn personne ci nekk. Xoolal jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy door a tàmbali woote bi, commencement bi mel na moom moo ci nekk ci kaw suuf. Ñaareel ba muy dem tuuti mu jàg ñu naan 10 nit. Booba waa Màkka ñaata lañ, waa adduna bi ñaata lañ, ñu ne 10 nit. Ñu dem ba mu jàg ñu naan 20 nit, 30 nit. Ndax booba buñ doon xool mbir mi fu mu ëppee doole, kon fuñ koy joxe, ndax moom mooy nekk ci dëgg kon déedéet. Xoolal mbooloo mi wuyu si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mbooloo ma wuyu seytaane, ñan ñoo ëpp? Ñan ñoo ëpp? Tey adduna bi xoolal ñan ñoo ci wuyu seytaane ak ñan ñoo ci wuyu Yàlla, ñan ñoo ëpp? Defe naa ne mbooloom adduna bi tey jii bu ñu ne woon 6 milliards la, ragal naa ne 5 milliards yëpp seytaane lañ wuyu. Ndax loolu day tax kon seytaane moo nekk ci dëgg ak mbooloo? Déedéet. Ñëwal rek ci biir jullit ñi, ñan ñoo ci gën a jëm ci ak yi mooy Yàlla ci musique meeg yooyu, na jàkka ja woote, ña nekk ci musique ba woote.
Ñan ñooy ëpple mbooloo? Na jàkka ji woote ñu ne football ba dafa am fële ca stade ba, da ngay gis nit ñi di taxaw di rang stade ba ngir dugg ca jàkka ja. Moom sàpp su njëkk sa widd, kan moo ëpp mbooloo? Ndax daa tax ñële nekk ci dëgg? Déedéet. Kon mbir mi bu ko natt mukk ci affaire mbooloo, naa nit ñëpp ci lii lañ jëm, kon lii mooy dëgg gi. Xoolal nit ñi ñëpp nekk ci, kon lii mënta nekk bañ a nekk dëgg. Bu dul woon looloo kon seytaane kenn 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 du ko gën a nekk ci dëgg. Bu doon ci mbooloo rek la ñuy natt ak dëgg, ne mbir mi dëgg la, kon mbooloo mi ko topp ay koy wane. Déedéet, loolu mus am. Dëgg léeg-léeg sax dafay tumuraanke. Moo tax yonent bi wax ko ne bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban fa Tuuba lil ghuraba. Nee na islaam dafa tàmbali woon nekk lu tumranke, nee na dana delluwaat ba nekkaat lu tumranke. Nee na nag ñëw ñee tumranke ak texe ñel na leen. Kon toppal dëgg gi même bu ko kenn toppul, même bu dee fi nga nekk mennam yow la nekk ci, bul bokkaale Yàlla. Barakallahu fiikum, ahsana allahu ilaykum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.